Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di fas yéene ñëw leeral benn bataaxal boo xam ne ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam moo ko bindoon Sëriñ Baara, Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara di doomam. Leetar ba di leetaru ngërëm ak bégal, mu cay wax: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Faalam bi annaka yaa Muhammadul Amin sa tanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsaalika. Mu ne ginnaaw bi ma la nuyoo, yow Sëriñ Baara, na nga xam ne danga am daraja joo xam ne nii, wàccuwaay boo xam ne nii, tolluwaay boo xam ne nii, mbooleem sag maas danañ la ca ñee. Wa anna kulla man kaana maaka jamihan laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira wa hum yadxuluuna al jannata bi geyri xisaab. Te na nga xam ne ñépp ñi ànd ak yow duñ gis lu dul lu leen bégloo, di leen jariñ àdduna ak alaxira, te danañ dugg àjjana te kenn du leen regle. Wala tashkuk fi kawni haada min Allahi wa rasulihi wa minni. Lii ma la wax nag, bul am benn sikk sàkk ci ne ci Yàlla la jóge, jaar ci yonent bi, jaar ci man. Wasalaamu aleykum. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.